Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, yéen ñi nga xam ne yéen ñuy bàyyi xel à chaque fois ci Solution TV. Tey nag ñu ngi fii nga xam ne rek moom mooy buntu Pikine, ñëw ngir waxtaan ak Sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu wax ñu seen xalaat ci langum politique bi, ban jàngat lañ ci daal di def, rawatina kaddu yi nga xam ne Badara Gadiaga yëkkati na ko teg ko ci ndodd Ousmane Sonko, Amadou Ba itamit tontu bi nga xam ne tontu na ko, ak rupture bi nga xam ne am na ñuy laaj ne est-ce que nekkul ne moom mooy naxasal régime bi nga xam ne moom moo fi nekk, maanaam daal rupture bi est-ce que nekkul ab danger ci ñoom. Léegi nag ñoom ñu wax ñu li nga xam ne rek moom mooy xalaat ci question yi nga xam ne rek dinañ leen ko daal di poser. Cheikhouna maa ngi koy jaajëfal lu baax a baax, moo nekk ci caméra bi.
Modou Cissé.
Voilà, Modou Cissé tey ñëw fii ci buntu Pikine, ñu bëggoon a xam rek naka nga gisee langum politique bi, soo ma doon ko jàngat, ban jàngat nga ma ci?
Jàngat bi ñu ciy def daal mooy xañ na sant Yàlla lañ war a def bu baax a baax bi nu Yàlla boolee ak njiit yoo xamante bi njiit yu maandu lan, njiit yu baax lan, njiit yoo xamante bi yërëm nañ seenu askan tamit, sonn lu nekk nag, maanaam yaa may dégg, ba Yàlla may leen lii nga xam ne tey ji may na leen ko, muy ñu yor réew mi ci yorin boo xamante bi ku ci nekk yaa ngi ciy gis sa bopp. Xañ na nag yàkkamti moo am ci doomu aadama, parce que réew moom mënoo koo jël ci tey mu neex tey mënut a nekk jamais. Li am solo mooy maanaam ñun ñëpp ñu accompagner leen, te ñoom it seen jëmmi bopp ñu gën a defarwaat bu baax a baax a baax, ndax parce que nit ki mënoo nekk ci ay situation yu metti nga dund ko ba Yàlla suñu borom def ba li nga xam ne tey ji Yàlla dogal na nga rayante ba am loolu, ba jotal ko sa bopp, téye ko sa loxo, di sàggan, maanaam loolu noonu maanaam lu koy yàqaat, te li koy yàqaat mi ngi ci biir réew mi chaque jour ñu toog di seetaan. Wàllum justice bi war nañ koo xoolaat bu baax a baax. Ñi nga xam ne maanaam teguñu ci yoon, te li ñuy def teguñu ko fenn, li ñuy wax teguñu ko fenn, ñu teg leen ci yoon, parce que loolu moo fi aman. Li fi aman bu njëkk nag maanaam yaa may dégg wuute naag lii, ndax parce que ñëpp lañ bokk yamale, muy Ousmane Sonko, muy Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moo yor réew mi, ñëpp la bokk yilif, yamale ñëpp. Kon nag dafa am loo xamante bi nit ki nga xam ne farut ak yow, àndut ak yow, du wax ci yow lu baax, teg nañ fi ñoo xamante bi tey ji ñoom ñoo war a teg ñooñ ci yoon, nañ leen teg ci yoon. Benn ci Badara Gadiaga, li muy wax Ousmane Sonko tegu ko fenn. Ousmane Sonko ay nit 54% ñoo jël bay tey ji maanaam gouvernement bi fi nekk teg ko ci, teg leen ko, te ñooñu ginnaaw Yàlla Ousmane Sonko moo tax maanaam tey ji kii jiite tey ji jiite. Kon normalement war na noo mën a nekk koo xamante bi ci ginnaawam la nekk, protéger ko, teg ko ci yoon. Képp koo xamante bi wax nga ko loo ko wërta wax, bu bët balay bët di set maanaam ñu fekk la fa nga nekk, maanaam yaa may dégg, jàppale yóbbu la, muy ku bokk pouvoir ak ku bokk pouvoir, parce que wax ju ñaaw wala wax joo xamante bi tegg na dafa tegewut fenn, surtout nit koo xamante bi da nga am ay kilifa, da saf la, da nga am ak njaboot, yaa ngi dégg, njaboot boo ko amee, yaa may dégg, ñëpp mu doon loo xamante bi ñëpp ñu ngi sa ginnaaw, yaa may dégg, dafa am loo xamante bi nit ku nekk da nga ko war di daw, yaa may dégg. Li nga xaye maanaam tey jii am na loo xamante mënu ko fajal boppam, ñi ko war a fajal ñoo war a taxaw si ginnaawam.
Régime bi ni ma ko gisee mooy ay gone lañ, jël nañ réew mi, biñ koy jël fekk nañ réew mi am ay jafe-jafe, du ma ko lim, ñun ñëpp xam nañ ko, mënuñu koo jël tëba tëb rek départ. Ñoom dañ fay fekk Njaga Njaay bu ne ñum, amut batterie, amut ab kirij, amut kalaaru, amut ab secours. Fekk nañ fi Njaga Njaay bi mu taxaw, ñoom gis nañ Njaga Njaay bi, mais bi ñu yéegee amuñu kirij, amuñu secours, amuñu kalaaru, amuñu gasoil. Léegi nag yooyu bala nga koo lijjanti ba taal, il faut mu jël temps. Lii rek leen dal ñoom, mais du seen ak tële, du seen ak ñàkk xam. Dañoo dajeeg Njaga Njaay bu kërwee, am kirij, amut secours, amut kalaaru, ñu raxas ko ba mu set, ne leen yéeg leen, ñu yéeg mu manqué yooyu yëpp, ñu war ko lijjanti ji.
Mooy réew mi daal jafe-jafe la nekk.
Waaw, mooy manqué kirij ak kalaaru ak secours ak démarreur, waaw. Ñu raxas ko ba mu set, jox ko ne ko yéegal.
Kon Macky loolu la fi bàyyi.
Loolu la fi bàyyi kay, ci lu leer.
Te Ousmane Sonko wax na ko.
Ousmane Sonko wax na ko, même avant mu koy wax, ñun population Sénégal bi xam nañ ko, xam nañ ne réew mi niñ ko fekkee baaxut.
Léegi ñu nemmeeku Ousmane ci ba mu nekkee opposant, ñi ngi doon dal ci kawam, di ko saaga, di ko wax wax ju ñaaw. Tey mu nekk au pouvoir, loolu li di continuer. Nemmeeku nañ Badara Gadiaga vendredi passé, kaddu yi nga xam yëkkati na ko teg ko ci ndodd Ousmane Sonko, ñu bëri jàpp ne loolu du yoon, justice war na dal ci kawam.
Man daal benn point laa bëgg a wax ak Ousmane Sonko ak Diomaye. Souleymane Faye lay woykat dafa wax ne boo yaree sa mango ba mu màgg ba doon ba meññ, nga yéeg ci kaw di ko witt, ku taxaw suuf sànni law xeer nga wàcc fayu, di nga yéex a witt. Tontante bi ak werante yi moom dama bëgg ñoom ñu teg ko fee. Kuy liggéey ak kuy weer, kuy wër di wax, weeru dee du ñu résultat. Ousmane fi mu ne am réew lañ ko jox, liggéey loolu lañ ko sant, mais werante bi ak tontante bi su ma seen dina ko wàññi quoi. Mu wut ay gars yi koy tontal. Xam nga xuloo, Macky Sall amal na koy xulool, amal na koy xeexal. Ablaye Wade amal na koy xulool, amal na koy xeexal, mu ne fee di liggéey. Moom la wut ay ponkal yoo xaaye lu fi waaye xëy wax ñu xëy weddi ko, te mu concentré wu ci liggéey bi, ñun loolu lañ ko sant.
Mais bu doon peuple bi ñi nga xam ne ñoo ko faral, ñoo ko mën a war a faj, kon ba léegi fajal nañ ko suñu bopp bu baax a baax. Mais nag buñ fi tegee justice boo xamante bi dañ leen fay teg, yaa may dégg, nit bu defee lu mu warta def wala wër wax lu mu warta wax, fa mu nekk ca plateau ba wala télé ba mu ko doon defee, fa lañ ko war a fekk, maanaam yaa may dégg, recadré ñooñu. Buñ deful loolu nag, maanaam dinañ dem ba gis loo xamante bi lu raw li la, te lii ñuy waaj, lii ñuy togg nii di ko jëmale si ñoom, Yàlla xam na ne suñu leen mayee doole, maanaam dinañ dem ba toll foo xamante bi tey ji li ñu bëgg a fa saafara lépp duñ ko saafara. Sant Yàlla nag moo war képp koo xamante bi ab jullit nga nekk Sénégal, parce que li fi nekkan ku ci nekk xam na ko. Ñii fi Yàlla suñu borom teg bañ leen fi tegee ba suñu jonne tey, gisuñu ci ñoom benn yoon boo xamante bi détourné nañ xaalis sénégalais yi, wala ñu lekk fi lu wërta lekk, wala ñu jox leen projet boo xamante bi tey du war a doxal la ñu am lu ñu cay yeexal wamu ci. Man mi di wax ak yow, Touba laa dëkk, mais travaux yéen fa def tey ji musu faa am ci jamonoy Senghor ba suñu jonne tey musu fee am. Kon ñoom li leen war ñi ngi ci. Kon nag sénégalais yi ñoo leen war a accompagner ak ñi nga xam ne tey ji dañ leen a jël jox leen poste yooyee, parce que bu leen neexan tey ji lépp loo fi Macky Sall defan ci loo xamante bi tey ci wàllu justice bi, bu leen neexan ñu dajje ko sànni ca àll ba. Am nañ ci droit, am nañ doole bi, am nañ lépp loo xamante bi tey ji mën nañ faa jaar pour am loola. Kon nag bu fekkee maslaa la ak maanaam toloore ñëpp, ku ci nekk maanaam yaa may dégg la la war da nga cay nekk. Buñ la jëlee teg la ci poste, maanaam yaa may dégg ne la lii yow la war, loolu surtout ñoom la war, muy justice bi. Man foofu dong laa am loo xamante bi lu may réclamer la, parce que lu neex waay def, lu neex waay wax moo fi am. Yaa may dégg, Ousmane Sonko tamit na gën a am ak mat ci boppam bu baax a baax, comme ni mu def Azoura Fall ak Kayre, yaa may dégg, noonu la war a def ci Badara Gadiaga mii, yaa may dégg, jël ci ay mesures am mu doon loo xamante bi tey ji maanaam buñ ko waree jàpp nañ ko jàpp teg ko ci yoon, nga xam ne ëllëg si biir ku toogati ci télé ku nekk di nga xam looy wax. Ousmane Sonko dafa am njabootam ba suñ jonni tey ak njabootam ñi ngi dund, ñi ngi nekk li mu war a nekk, li mu dund ci àdduna. Ñun ñi nga xam ne ñun faral nañ ak moom, dund nañ lu ko raw fuuf, dégg nañ ci saaga, dégg nañ ci lu nekk, am lu ñu waxul, mais lépp dañ ko muñe Yàlla. Kon nag Yàlla defal nañu li nga xam ne tey defal nañu ko, am nañ ko. Kon lépp nag maanaam yaa may dégg ñoom mën a am ak mat, xam na ni gérer réew mi, xam na ni yore réew mi. Justice buñ fi tegee ñoo xamante bi lan bëgg ci ñoom mun ñu ko am ci ñoom, am na droit teggi ñoo ñu teg fi ñeneen.
Waaw, parce que moom dañoo yàgg mën a xeex moom. Xeex moom dañ koo jàng ba mokkal ko. Xeex moom mën nañ ko trop, waaye nanu ko bàyyee nun ñi nga xaaye ñoo ne ci territoire bi ak ñoom. Waaye wax ay Badara Gadiaga, Badara Gadiaga néew nu fi barki démb daan dafa foo Ku falsifié BFEM, Sénégal yi waruñu koo déglu.
Falsifié BFEM.
Sénégalais yi ñoo war a am fulla ci seen bopp. Buñ xoolee télé bi, xool kii wax lu leen di jariñ, ñu déglu ko. Booy wax leneen, ñu bàyyi la ngay wax leneen. Man Badara Gadiaga jànguma, waaye man damay seetaan télé. Jànguma nag, waaye damaa yeewu lool. Moom nit la koo xaaye ci li ma ko gisee, moom bu mënta lekk ci cere ji xëpp ci suuf. Xam na ni Du baax.
Genre boobu la.
Ma jàmbal Jaañ, man damay tuddi tur Badara Gadiaga, Moustapha Diakhaté, ñoom consort go gépp xam nañ ne gii ngóor du seen nguur. Nu ñu mën a def ba yàqal gaa yi nag, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont. Ñoom it nañuy xëy di def ay pexe yoo xaay duñu ëgsi ci ñoom, duñ leen mën a yàqal dara. Ñii ma la limal ñëpp, kenn koo ci tëral Ousmane Sonko mu rendi ko léegi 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 lañ koy rey.
Ndax en gi am ci moom.
En gi dafa yàgg ci, dafa sori ci ñoom. En bi dafa yàgg, dafa sori ci ñoom. Te ñoom dañu ay nit ñoo xaaye dañuy dundee ay bagages yi jàmbur. Xam nga nit kuy dundee bagage yi jàmbur, boo gisee bagage boo mënta am dara, boo seen mu tàkk mbaa mu yàqu. Te ñii ma la limal ci façon yooyu lañu.
Kon nguur gi mënuñ ci am dara moo tax.
Ci ab luñ ci am, mënu ci am dara, parce que gii nguur du nguur ak kaay nu séddoo wala kaay nu dugg ci roq bi wala kaay nu dem fee, kaay nu dem fee. Du ñu façon yooyu. Ñii moom ku yaakaar ay menace ak ay yuux ak ay ruux ak ay pal karkaral ba yow ba nga seex si gémm, ñii du ñu façon yooyu.
Loolu la waral daal attaque yi.
Waral seen coow yu bari yi. Waaye nag foog ñu wax, am nañu lu ñu wax. Comme amuñu benn argument bu ñu andi, ñuy jël yooyu salte yooyu di ko dal di ko xëpp seen kaw. Am réew moom kenn moom benn dëkk mu ay benn groupe mënu koo jiite, parce que du ñoom Pastef ñoom ñëpp am xam-xamu yor réew mi. Am na ñeneen ñu ne ci côté yi, ñu am yeneen xam-xam yoo xaaye bu ñu leen ko joxee ñu doxal. Nañ leen dox, bàyyi leen ñu doxal.
Mais rupture bi nekkul danger ci ñoom?
Non, mënul nekk danger, parce que comme président ngi fekk premier ministre, te ñoom ñaar benn lañ. Lépp lu waay def balaa ngoon a jot ñu jot ci, di leen xam ku doxal ku doxul. Nañ fexe daal képp koo xaaye am nga xam-xam ci réew mi pour mu avancer, yàlla na nga bokk APR, yàlla na nga bokk feneen, nañ la xëcc nga ñëw ñëwee la lii sa wàll ci liggéey bi, doxal ko, toog di ko contrôler. Bu doxalee ñu bàyyi ko, doxalut ñu ne kaay seet jox keneen. Mais am réew moom doo seet ne waa kër gi rek a ko war a yor. Am réew doxewut noonu. Man ngaa bokk ci biir kër gi te doo man cim xar dara, doo am ci ginaar dara, lépp laa ni ci biir kër gi. Da ngay wuti ki man ci ginaar dara wala ki am man ci xar dara.
Te loxoom set.
Jox ko xar yi, jox kii nga jox ko ginaar yi, toog di ko xool nag. Waaw, te loxoom set encore. Waaw, te loolu am na fi. Waaw, am na ay borom xam-xam réew mi, am na ñu ay gor biir ñoo xaaye boo leen joxee ñu doxal.
Parce que nit ñoo xamante bi dalay leer na maanaam depuis ca Senghor ba suñ jone tey, yaa may dégg, dañoo yar ci loo xamante bi tey ji maanaam yaa may dégg, def lu dul yoon, wax lu dul yoon, def affaire maa tey te dara du la ci fekk. Loolu ci leen yeewu, ci leen nekk. Retour nag mënul weesu maanaam yaa may dégg nit ñi ñëpp nga bokk yamale leen, yaa may dégg, parce que maanaam loolu rek doy na, te loolu lépp ñu ngi ci. Leneen nag am na loo xamante bi nit ki bu naree jéggi sart yi te mu leeral fii mu jëm ni maanaam baaxul, Bala mu fay àgg maanaam da nga koy teel a arrêté. Loolu moo fi nekk. Mais rupture ba maanaam yaa may dégg di seetaan ay nit, maanaam yaa may dégg, wala nga teg ay nit ci poste, maanaam yaa may dégg, poste ba la nga leen teg, lan ca war a def lépp defuñu ko tamit, loolu lu nu métti la. Buñ ko ko waxee mooy lu nu métti, buñ ko ko waxutit mooy lu nu métti. Ñun loolu rek lan am lu ñuy réclamer ci moom. Bu fekkee maanaam yor bu baax ñu ngi ko yor réew mi, déggaguñ fi benn alal bu ñu fi sàcc wala benn xaalis boo xamante bi détourné nañ ko wala ñu jox ko kenn benn travaux boo xamante bi yaa ngi cay traîner, amu ci. Ñoom ñëpp DG yi, ministres yi, ku ci nekk yaa nga la nga war a liggéey, yaa ngi koy liggéey. Moom mi nga xam ne Ousmane Sonko tamit nelawut guddi, nelawut bëccëg, moo Bassirou Diomaye Faye, li ñu war lépp ñu ngi si. Kon nag maanaam yaa may dégg, nan gën a taxawaat, xoolaat bu baax a baax a baax juróom-ñaari nit yi nga xam ne dañoo nekk ci réew mi maanaam di ko lëmbe, ñu teg leen seen place. Heure bi war naa na fekk wóor na maam Serap Fall lay xam, ñoom maam Mbaye Niang, ñoom ñëpp ñu jël leen andi leen. Te lépp lu ko waral maanaam yaa may dégg justice boo xamante bi la mu war a def, wax dëgg Yàlla gisaguñ ko ci moom, gisaguñ ko ci ñoom. Ñu ngi leen di xaar ci loolu nag, parce que loolu la leen fi tege, amul leneen. Parce que Macky Sall ni mu fi nekkee maanaam yaa may dégg ak gouvernement am, loolu bëggatul mu am ilaa yawmi diin ci Sénégal. Wax lu la neex, def lu la neex maanaam te dara du la ci fekk, loolu dafa war a mën a jeex ci réew mi. Parce que ñoom ñi fi nekkan surtout maanaam yaa may dégg, avant tout ñuy toog maanaam seeni ñoñ dañ daan wax loo xamante bi da lay leer na jërul sax ñu woolu leen, te dañ leen daan woolu teg leen ci yoon, recadré leen. Kon nag Yàlla dogal na maanaam affaire yi seen loxo la nekk, nan gën a amaat ak mat ci seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Képp koo xamante bi wax na lu mu wërta wax, na woote téléphone, bu dee ab DG la wala ministre la wala ku mën a doon ku nekk, ka nga xam ne moom moo ko war a teg ci yoon, mu teg ko ci yoon, bu ko defee réew mi aw ci yoon. Loolu rek lañ leen di conseil quoi. Wax dëgg Yàlla sant nañ bu baax nag, réew mi neex na, ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Am réew nag mënoo ko yor ci loo xamante bi motagut 1 an wala 2 ans, yaa may dégg, nga bëgg mu neex, mënut a nekk. Garab sax boo ko jëmbatee maanaam yaa may dégg di nga xaar ba suñu borom dogal mu am ay meññeef nga mën koo jariñoo. Àggagun foofu nag, mais kanam ci kàttanu Yàlla incha Allah léppay neex. Ñun yàkkamtiwuñu dara, nan leen fale nekk seen ginnaaw ba suñ joone tey noonu la nekk seen ginnaaw. Bu jaree suñ bakkan bi ñun ñëpp maanaam ñu ngi seen ginnaaw. Mais nag li ñu bëgg ci ñoom tamit nan nu ko defal, parce que mënuñoo ànd ak ñoom boo ba suñ joone tey di dégg lu leen lu nu naqari ci moom, ba suñ joone tey maanaam mu toog ñu continuer dégg loolu. Loolu lu nu métti la, barke alxuraanu karim, neexuñu tey, neexuñu ëllëg.
Voilà, merci beaucoup les amis internautes, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu do waaye ka sare côté bi jëm si. Voilà, Solution TV ñu ngi leen bu baax a baax, comme ni ngeen gis woon fii nga xam ne rek moom mooy buntu Pikine, ñëwoon rek ngir waxtaan ci régime actuel bi, waaye itam waxtaan ci xam ne Ousmane Sonko le premier ministre mu ngi koy daal di dund, rawatina bi nga xam ne rek moom muy cadre Badara Gadiaga. Tey mu la ñëwoon waxtaan léegi baax nga xam ne ñi ñi dénk seen micro, loolu la ñu daal jàpp nañu daal loolu le du dëgg du yoon et que mbir mi war na mën a dakk, ndax Ousmane Sonko mënut a dund ay mbir ci opposition, dund ko ci biir pouvoir, loolu nag du dëgg du yoon. Mu nekk fi di jaajëf mi nekk ci di leen joxaat daje ni ëllëg ak jàmm ak yeneen i thème.